اجعل رجوعي إلى قومي سعادتنا ولتكفنا يوم جميع الخلق نيرانا.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, amaan nañ mbégte toog ci jataay bi nga xam ne jataayu sant Yàlla la ak fàttaliku. Ginnaaw bu ñu jotee ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, waaye àndandoo nag ak njaboot gi yëpp, waaye ànd nag ak njabootu Cheikh Mahamadou Lamine ci njiitul Serigne Moustapha moom Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xam ne tey jii mooy jëwriñu kër Cheikh Mahamadou Lamine Bara. Ndigal loolu jëmaat lan ci fàttaliku bis bi nga xamante ne bi Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul jaaroon Mbàkke Kajoor seeti woon way juróom wu tedd woowa ginnaaw bu mu jógee ci géej gi. Bis boobu nag moo dëgg malaat wala doon 4 fan ci weeru kor yi.
Ñu ngi ciy woo mboolem koo xam ne yaa ngi ci région Louga, di jiital ci woote bi président. Ñu ngi koy yëgal mboolem gouvernement bi, di ko yëgal gouverneur ak préfet ak sous-préfet. Serigne Ibra Ndiaye jiite mboolem conseil yi nekk ci Mbàkke Kajoor yëpp ak mboolem chef de village yi nekk ci Mbàkke Kajoor yëpp. Ñu ngi koy yëgal maire yi nekk ci département bi ak arrondissement bi, ñëpp ñu ngi leen ko yëgal.
Kàddu yi nag ñu ngi koy yëkkati ci turu Daahiratul Kiram. Ñi ngi am mbégte nag di woo képp koo xam ne yaa ngi aju ci li nga xam ne mooy biir kër Sëriñ Mbàkke Kajoor, moo xam bépp taalube di commencé ci kër Cheikh Amar Fall Mbàkke ba ci kër Sëñ Mor Talla, képp koo xam ne sukk nga ci buntu kër ne aslamtu nafsi, ñi ngi lay woo ci bis bi.
Sëñ Cheikh nag mi ngi ci woo Serigne Moustapha Guèye kilifaam moom Serigne Malick xalifa Serigne Malick Assa, di ci woo Serigne Souley Guèye moom Cheikh Mababou Guèye xalifa Cheikh Mababou Guèye, di ci woo njabootu Mbabou gépp, di ci woo njabootu Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, di ci woo waa kër sëñ Massamba Diop Sam, di ci woo waa kër sëñ Dame Abdourahmane Lo, di ci woo waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem Cheikh yi sëñ Touba yi nga xam ne ay mbokki taalibeem lañu, mu sañ leen a woo, mi ngi leen di woo ci bis boobu.
Sëriñ Moustapha mi ngi woo njabootu sëñ Bara gi yëpp, taaliba yëpp fu ci waay nekk, incha Allah suñ ci àggee ak jàmm, muy 4 fan ci weeru korité. Suñu koree ba am 4 fan mooy màggal gi. Bis bu màggal la nag, ndax mooy bi sëriñ bi dellu see Mbàkke Kajoor di seet si bàyyi taxam Cheikh Ibrahima, que ñu ngi ci wax taalibe yi, mbokk yi, jullit yi, xarit yi, am ni jàmm.
Ñëw si Mbàkke Soxna gépp daal ñu ngi soñ seen bopp, di soññ bokk yëpp, ndi xam ne bis la boo xam ne bisu yiw la, ci yéene ko mbokki jullit yëpp, loolu nag képp koo xam ne ñu ngi bokk yow maam maaram ak mboolem koo xam ne daal mas nga su ko jub Sëriñ Tuubaa.
Kon alxuraan jooju moo jiit ci liggéey bi. Ñu ngi soññi mboolem sët yi ak seeni njaboot ñi ko ci man fii nu toog nañ ko fa daal di tàmbali ba bañ a àgg ca bis ba. Am na conférence bu mag boo xam ne sët yi war nañ ko fa amal bu ñu nee suba la màggal gi ca guddi, ñu tuddee ko magi mag sëñ Mamor Jaara.
Di wax ne itam bis bii sëriñ Moustapha mu ngi koy woote ci turu sëriñ, ci turu mboolem ñi mbokk sëriñ Mbàkke Kajoor, di leen ko fàttali, di leen ci soññ ca nam ko daa ànd ak ñoom. Kon Cheikh Mamadou Moustapha mi ngi fàttali ndigal loolu ñëpp ñu aju ci kër gi ak bépp jullit bu ko dégg te man ko nga def ko. Jàng ñaari kaamil, benn bi nga def ko addiyee sëriñ Tuubaa, benn bi nga def ko addiyee sëriñ Mbàkke Kajoor. Di ko yëgal mbooleem mbokk yi ñu mbokkal maam Maharam, mbokki mbusoobe yi, mbokk yëpp ñu ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal mbooleem njaboot sëriñ Tuubaa gi, di ko yëgal Cheikh si, di ko yëgal bokki taalibe yëpp, di ko yëgal itam alhaaji maam Cheikh moom Daaru Manaan, moom itam ñu ngi ko koy yëgal. Général Maysa Niang moom di kenn ci njabootu kër sëñ Mbàkke Kajoor. Ginnaaw loolu itam daara ja nga xam ne defoon nañ ko muy daara sëñ Mbàkke Kajoor, loolu itam ñu ngi ci sëñ Cheikh Mamadou Moustapha mi ngi ci soñ ñëpp ñu gën caa taxaw.
Bis baa ngi noonu nag, ñu wax ne programme bi am na benn taabaroon boo xamante ne bii danañ ko def ci dunduk sëriñ Adama Gueye ak sëriñ Mbàkke Kajoor. Kon sëriñ bi nee na mi ngi woo buntu kër yi sëriñ Touba yëpp, bàyyiwul benn buntu kër, waaye di woo nag buntu kër yi taalibey sëriñ Touba yi ña njëkk a jaayante woon ca Mbàkke Kajoor. Fu fi waaye mën a jaayante rek, ñi ngi lay woo ca daara ju mag joojee nga xamante ne bii fa la yoonu murit sosoo di Mbàkke Kajoor. Ñi ngi ñaan képp koo xam ne teew nga fa, Yàlla mi mën a faj aajo, Yàlla na faj say aajo.